أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث معلما، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaan Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, wattu ñu ci gëm Yàlla, wattu ci suñ njaboot ba pencam Yàlla. Ñaan Yàlla defal ñu barke fu ñu mën a nekk, te yokk xéwal yi ak sutura gi, kàttan gi ak man-man gi, te mosal ñu ci lépp luy lor. Gannaaw lool, ñu ñëw ak yéen ci programme mu xam jëfe. Fan yi dafa am mbokk moo xam ne daf fee ñëwoon ci daara ji ñuy waxtaan. Yàlla def nag xiir ma ci ma gëstu ba mu xamal ma ne moom daal julli mënu ci dara. Ma di ko waar nag, fu ñu tesee rek ma di ko waar. Heure bu ñu waxee rek mu muuñ, noppi na ma incha allah danaa ci góorgóorlu. Yenn saa yi mu ne mustaas dana compliqué de, dana jafe de. Ah, ba benn bés nag mu ñëw, ba mu ñëwee ma ne ko ana la ma la waxoon, mbaase nga di julli. Ah ustaas, man daal dama am faru rab. Faru rab bi daal mooy li nga xam ne moo may yàqal ba tax sax mooy téye samay cër ba mën a duma mën a jaamu Yàlla. Ma ne ko mbaa xam nga ne faru rab moom seytaane la. Seytaane dañuy xeex ak moom. Seytaane sa noon la, nanga ko jàpp muy noon. Bul nangu mukk mu yàqal la, bul nangu mukk mu dox sa digganteeg ngërmande borom bi. Ndax de Yàlla xamal nañu ne bu bés pencee ki nga naan mooy sama àndandoor, dama am àndandoor, àndandoor boobu noonu dana taxaw ne Yàlla mosuma koo teg dara, moom moo sàgganoon réer bañ laa jaamu. Yow tamit ngay wax Yàlla na bu leen fi xuloowee, man waxoon naa leen ne leen fii mooy yoonu njub, ngeen bañ faa jaar. Waxoon naa leen ne mbugalan seen kanam, ngeen bañ koo daw, kon nag daanu ji leen safara. Loolu mu ngi ci suuratu Qaaf, fa muy waxee wa qaala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu ba mu jeex. Ma ne ko kon loolu nanga ko bàyyi xel, faaw nga xeex ak sa bakkan. Mu ne ma ustaaz, man daal sax dafa am yoo xam ne daal dafa nekk sama bopp bi. Mu ne man yenn saa yi damay toog di hésiter, di sikk sàkk na est-ce que nit ñi lu ñuy wax ci mbiru diina est-ce que dëgg la. Ma ne ko kon daal dafa am loo ñemewut a wax, mooy ne yow gëm gi nit ñi gëm daal dafa des, gëm gi nit ñi gëm yow dafa des ci yow, nga gëm bu baax a baax li nga xam ne moom la lislaam woote. Mu ne ma effectivement, maanaam dëgg la, loolu mooy li am. Kon nga gis ne loolu daf mu may delloo ci benn wax boo xam ne dama ko mos a liir ci benn téere bu ñuy tuddee al islaamu yataxadda, ki ñuy wax Wahiduddin Xaan taalif ko, boroom xam-xam bu mag dëkk Inde, taalif téere yu baree baree bari. Téere yi nag ku yu am solo la, ku ko liir dana ci jariñu. Ah, Wahiduddin Xaan dafa wax ci téere boobu di al islaamu yataxadda ne jullit ñi de bari na ci kër yoo xam ne seeni doom nekkuñ jullit te xamuñ ko. Ndax xam nga bari na jullit ñoo xam ne dañoo sàggan, fexewuñ ba jàngal seen doom yi seen diina, xamuluñ leen kuy seen borom. Yaakaar nañ ne diine mooy nga fexe ba xamal xale bi ay saar yu mën a jullee, jeex na, nga bàyyi ko mu continuer. Bu ko defee kooku noonu di doom ja du xam kuy boromam, du xam kuy yonent bi, du xam dara ci moom, dafay dugg dund di sikki sàkk ndax moom li nit ñi di wax ci diina dëgg la wala du dëgg, ay ba bés penc, ay àjjana ak safara, est-ce que dëgg la. Rawatina nag bu fekkee dafa xóotu ci jàngam nasaraan mi te sàgganee lool njàngum diine mi ba indil ko yeneen i gëm-gëm, dafay dem ba dafay mujj weddi yooyu. Mu ne ma ustaaz, xam nga ñun Sénégal dañ ñoo forcé diine. Doomu aadama danga ko war a bàyyi ba màgg ba xàmmee am 18 ans, moom mu tànnal boppam dafay nekk musulman wala du ko nekk, dafay nekk jullit wala du nekk jullit.
Waaye ñun ñëpp dañ ñoo forcer suñu diine. Ma ne ko sa doom ji, fekk mu ngi ànd ak doomam keroog, sa doom ji bu màggee am 6 at, 7 at, du danga koy dugal école? Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo ko dugalee école, est-ce que moom moo la wax na la dugal ma école français? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko léegi boo ko tànnalee yow dugal ko école français ba pare, xale bi di bañ jàng, bu ñu xëyee 8 heures mu bañ na du dugg, yow danga koy forcer wala doo ko forcer? Mu ne dama koy forcer kay. Ma ne ko lu tax? Mooy dangaa xam ne lii mooy li gën ci ëllëgam te moom xamagu ko. Gannaaw mooy li gën ci ëllëgam, ñàkk cee góorgóorlu daf koy lor, daf koy delloo gannaaw, dafay tax ay nawleem raw ko, danga ko cay forcer. Ñun tamit dañoo gëm ne doomu aadama lu gën ci moom mooy mu gëm Yàlla di ko jaamu. Moo tax dañ ciy teel a yar suñu njaboot ba mu nekkee ndaw. Ba demee ëllëg nag ba nekk mag màgg ca, bu ko Yàlla defalee tawfiix daf ñu cay sant gërëm ñu ci. Waaye doo toog rek ne nit ki danga koy bàyyi ba màgg soog a tànnal boppam diine. Kon dafay mel ni yow waajur bi la nga nekk gëmoo ko te xamoo njëriñ la ca nekk. Mu ne ma waaye man oustaz, Sénégal dafa doomi sëriñ si, ñoom ñi nga xam ne dañuy incarné ñoom ñooy nitu diine, ñoom ñu ci bari dama dund ak ñoom, waaye xam ne ñoom nekk yi ñuy ootee woyoowuñ ko, li ñuy waaraatee gëmuñ ko, li ñuy wax ci diine ñoom nekkuñ ci, lu nekk la ñuy def ci xeetu mooy Yàlla ak yu demee noonu. Ma ne ko nag diine lislaam moom bokkut ak diine comme diine christianisme, nga xam ne waa pape ba ña ca église ba ñoom ñoo moom diine ja, ñoo koy saytu, luñ na waaw waaw la, luñ na déet déet la, déedéet. Ñun suñ diine lislaam gi danga koy jàng xam ko, di gëm Yàlla, di ko jëfee. Képp ku baax nag, muy sëriñ, muy ustaas, muy royukaay, nga jàngee ci moom, royee ci moom, boobaa loolu dalay yokk. Waaye nag diw mooy nitu diina, lu ko neex mu def ci diine ji te terewul dafay sax di am ngërëmul Yàlla, di nekk si njub, loolu amul. Kon bul xool si ñoom, yow demal di nga jàngi si diine. Ma ne ko est-ce que yow góorgóorlu nga ak niveau bi ngay yegg ci njàng? Fekk moom borom ndomba tànk bu rëy la te ku liggéeykat bu siiw la boo xam ne ni jàng na lu baree bari. Est-ce que góorgóorlu nga benn temps ci sa diine? Mu ne ma wax dëgg Yàlla li ma góorgóorlu man gëstuwuma sax sama diine. Ma ne ko loolu mooy sa problème, dangay gëstu diine waaye bañ a sukkandiku ci nit ñi. Mu ne ma beneen bi tamit mooy ustaas yi di waaraate, kenn da cee demut bés penc ba xam lu fa xew soog a ñëw, te boo waxee rek ñu ne baamel nii, àjjana nii, safara nii, dañoo xamuñ ci dara. Ma ne ko est-ce que gëm nga ne Yàlla am na? Mu ne loolu moom sikki saako ma ci, mosuma ci sikki saako. Ma ne ko est-ce que gëm nga ne moo bind lépp? Mu ne waaw. Ma ne ko war ngaa xam ne itamit ni mu bindee li ngay gis nii xam ko, noonu la bindee loo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis. Ma ne ko du yaa fi wax léegi na da nga am faru rab, àndandoor boo xam ne moo lay yàqal. Ma ne ko yow nga moom sa kër tabax ko wala nga di ko louer, salle de bain ba ndox ma fa nekk yaay fay facture, kooku noonu mën laa gàllankoor ba doo mën a jàpp, mën laa gàllankoor ba doo lal sa sajaada julli, te moom gisoo ko, xamoo nu mu tudd, xamoo nu mel, te yow gëm nga ne am na. Mu ne ma gëm naa ne am na kay. Ma ne ko noonu nga war a gëmee ne am na ñeneen ñu mel ni kooku nëbbu làqu te ñun mosuñ leen a gis. Ma ne ko ñooñu nag daf ci am ñu ñuy tuddee malaaka. Nu mu amee jinne noonu la amee malaaka. Malaaka boobu noonu la mën a ñëwee ci jaamab Yàlla bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mën a wax ak moom, xamal ko loo xam ne yow mënoo koo xam, dimension boobu doo fa yegg. Loolu nag mu xamal ko, loolu mooy alquran, mu diñu ko firil ci ay xadiisam. Ustaas yi ngay wax noonu, ustaas yooyu loolu rek lañ jàng di ko nettali. Lépp luñ la wax ci mbiram bés pénc, mbiram bàmmeel, mbiram dee, mbiram xéwal ya nekk ci àjjana ak mbugal ya nekk ci safara, xamal ne foofu lañ ko jëlee. Te boo gëmee faru rab war ngaa mën a gëm malaaka, te war ngaa gëm ne yonent Yàlla Muhammad lépp lu mu nettali jëlee ko ci malaaka boobu dëgg la. Mu ne ma waaye daal ustaas, man daal jàpp naa ne Yàlla ni mu amee yërmande du bind doomu aadama ba pare di ko lakk ak safara, loolu dañuy wax rek. Ma ne ko Yàlla ku bëri yërmande la, waaye tamit wax na ne ku tar mbugal la. Moo wax ne yow yonent bi xamalal samay jaam ne man ku jéggale laa, ku am yërmande laa, waaye sama mbugal mbugal mu métti métti la. Nabbi ibaadi yi ci suurati Xijri ba mu jeex. Léegi ma ne ko kon Yàlla nu mu amee yërmande gu rëy noonu la amee mbugal gu tar. Ma ne ko réew mi ñi fi jot a nekk président après indépendance ba léegi, kan nga si jàpp ne moo ëpp yërmande? Mu xalaat, mu ne ma Ablaye Wade. Mu ne ma ne ko Ablaye Wade moom lu mu am yërmande ci li nga gëm, jamono yi mu fi nekkee dimbale na lu baree bari ci li nga gëm.
Waaye ba léegi kaso yi ñu ngi fi. Lan moo tax kaso yi nekk fi ba léegi te moom mu nekk ko am yërmande, nekk ko am ku baax? Lu ko waral mooy dafa am ay nit ñoo xam ne nii faaw ñu denc leen, faaw ñu mbugal leen, ñi ci des soo nga mën a nekk ci jàmm. Daf ci am nit ñoo xam ne loo am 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 yërmande faaw nga teg leen daan, ndax loolu lañ mérito. Ma ne ko Yàlla itamit noonu la, lu mu am am yërmande dafa wax ne sama yërmande, yërmande Yàlla lu jege la way rafetal ñi, yërmande Yàlla lu jege la way rafetal ñi.
أغث أغث يا مغيث الكون لي كربي بالمصطفى منتقى من.
Gannaaw noonu la nag, gannaaw yërmande Yàlla lu jege la way rafetal ñi, kon nga xam ne kuy rafetal ko moo yelloo yërmande Yàlla, ku topp ci lu Yàlla bëgg moo ko yelloo, waxuma laa ko dul noonu. Mbokk yi, ma jaaree ci xamee ci nag ndeke Wahid Din Xaan li mu doon wax lu wér la. Bari nañu nekk ci suñuy kër yi, nga defee ne yow sa doom ji jullit la te fekk du jullit. Nga defee ne waxuma ne nag kooku du jullit, ndax loolu beneen domaine la. Waaye daal bari na koo xam ne yaa ngi jàpp ne jullit la te du jullit, ndax mosoo koo jàngal diine, xamaloo ko lan mooy diine, xamaloo ko Yàlla, xamaloo ko yonent bi, xamaloo ko alquran, xamaloo ko ne àdduna bi lu mu yàgg-yàgg dafay jeex. Te loolu laa ko wax. Mu ne ko gis nga teraanga yi nga am ci àdduna nii lu mu bari bari, boo toogee xalaat ne bés dana jot nga dee ñu wàcc la sa étage nga ñàkk ko, sa oto keneen donn ko, say xaalis lépp ñu séddoo ko, boobaa war ngaa xam ne ndekete yoo dara taxut ñu war a fàtte Yàlla. Góorgóorlu nga jaamu Yàlla, te itam na nga gëstu sa diina, jàng nga téere yi traduire nañ ko ci langue yu nekk, demal nga gëstu ci. Kon nag mbokk yi, nañ leen gën a toppatuwaat suñu njaboot, xam na kenn ku ci nekk ñun sàmm la, te kenn ku ci nekk dañ ko laaj nam doon sàmmee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.